Tey jile, De quoi est-il le nom? Louga loo la ñuy dem fekk ji fa Thierno Fall. Thierno, ginnaaw bu ma nuyoo ba noppi, fan nga ñu yóbbu tey, Thierno?
Jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci plateau bi, di nuyu suñu mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan. Tey nag ñu ngi fii ci Ngidila. Ngidila di benn village bu nga xamee ni rek mi ngi nekk à quelques kilomètres de Louga. Tey nag li ñuy fi indi mooy De quoi est-il le nom? Ñu ñëw fii nag fas yéene dem ci askan wi, laaj leen turu Ngidila ci lan mooy cosaanam. Sëñ bi, ñu ngi ziar.
Ñu ngi la koy delloo.
Tur bi naka la?
Pape Diakhaté la.
Pape Diakhaté, Ngidila, tur bi laa bëggoon a xam fan la cosaanoo.
Ngidila de, ci li ma yaakaar de, dama njort. Xam nga Ngidila ñu ci ëpp Géy lan sant. Te wolof ci cosaan ñi sant Géy sax dañ naan waa Ngéyeen. Damay ragal ni foofu lu jógee.
Ça va bien? Na nga def yow? Noo tudd yow? Yow nag noo tudd?
Fatou Mbengue.
Kon fii nga dëkk Ngidila?
Waaw, fii laa dëkk kay.
Est-ce que turu Ngidila xam nga fan la jóge, fan la cosaanoo?
Si Diile Mané Gueye moo sanc Ngidila, moo tax ñu tuddee ko Ngidila.
Kooku sa maam la?
Waaw.
Diile la tudd?
Waaw, Diile Mané Gueye.
Ban année lañ ko sanc wala xamoo ko?
Déedéet, xaw ma ban année lañ ko sanc.
Merci beaucoup. Salaamaaleykum. Sëñ bi, na nga def waay? Tur bi naka la?
Moustapha Jamil Diop.
Moustapha Jamil Diop, yow Ngidila nga dëkk?
Ngidila laa dëkk, waaw.
Waaw, léegi turu Ngidila laa doon laajte, fan la cosaanoo?
Ah, Ngidila dem fi mu cosaanoo mooy maanaam ki ko sanc moo tudd Diile Mané Guèye. Moom moo jóge woon bël, ay maamam bël lañ jóge, lañ dëkk. Léegi ba mu fa nekk ay doomi baayam, nekk fa ay doomi baayam ba jóge fa, xam ne si war naa samp kër, mu ne xajatuma bël, léegi damay dem ba fee. Bi mu dikkee ba egg si Ngidila nag la ne kon ñëw naa fii, kon diile naa fii boo ñu ne ko tudd Ngidila Diile Mané Guèye, mais Diile Mané Guèye la Ngidila war a tudd, mais nit ñoo ko yàq ba naan ko Ngidile.
Jërëjëf suñu mbokk mi, loolu leer na. Kon xam naa ne rek loolu ab tënk la, danañ dem ci chef de village bi, incha Allah mu gën ñoo confirmer li nga xamee ni si moom nga wax tey. Jërë nga jëf. Waaw, chef de village, tey dañ la ñëwoon seet si ngir saytu turu dëkk bi nga xamee ni si moo tudd Ngidila.
Waaw, jërëjëf ci taxawaay bi ak ñëw bi ak laaj bi. Waaw, Ngidila de moom loolu lañ koy waxee nii, waaye cosaan la mooy ki ko sanc moo doon Diile Guèye, ñu koy wax Diile Maane. Diile Maane Guèye moo sancoon dëkk bi, ñuy wax ngi yug Diile. Ngi yug Diile googu nag moo andi ñuy def ngi yooyu tax ñu ngi rek ñu am ci Ngidila, waaye ki ko sanc moo tudd Diile Guèye, waaw.
Mën nañoo xam ci ban année lañ ko sanc?
1400 lañ wax, wala mag ñu wax la ci liñ gis ci mbind, 1400 la jóge bël ñëw sanc fi, waaw.
Jërëjëf. Kon suñu mbokku téléspectateurs yi, foofu la ñuy tàggoog yéen fii ci Ngidila. Ngidila nag moo yore, moo porté tamit turu commune bu Ngidila, nga xamee ni si village yu bëri la. Ci village yooyu tey yëpp dañoo ëmb commune bu Louga. Mën nañu jàpp ni tey commune bu Louga bi nga xamee ni si donte moo ëpp ay population, waaye commune bu Ngidila man def na ko ay fukki yoon, ndax ay village yu bëri ñoo ko moom la boole, nga xamee ni dañoo nekk autour de Louga, ceinturé ko, mu nekk nag à quelques kilomètres de Louga. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox di daje ci beneen numéro De quoi est-il le nom fii ci diwaanu Louga. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup, merci Thierno Fall mi ñu demaloon foofu ca Ngidila, nekk benn village bu nekk ca Louga, malheureusement.